Koo xamante ni ab waa Yàlla la woon. Yàlla mooy koo xamante ni daal ab kàccor la woon, da doon kar ay nit di rey, rey ba toll ci 99. Yàlla def xelam dellu si nag, mu ne dafa bëgg a tuub.
Gëstu bis bi. Wasalaamu aleykum wa
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen site bi ñuy wax Gëstu Bis Bi. Gëstu Bis Bi tey nag ñu fas yéene ci ànd yéen ak Seydina. Seydina, tey dañuy nettali benn histoire boo xamante ni xewoon na. Bu nu noppee nag bay nettali histoire bi, ku nekk wax nu sa xalaat ci commentaire yi. Ginnaaw bu ñu leen santee bu baax, gërëm leen, wax leen abonné leen ci seen site Gëstu Bis Bi. Gëstu Bis Bi mooy tey boroom xam-xam yi dañuy nettali ne dafa am koo xamante ni ab waa Yàlla la woon. Waa Yàlla mooy koo xamante ni daal ab kàccor la woon, da doon kar ay nit di rey, rey ba toll ci 99. Yàlla def xelam dellu si nag, mu ne dafa bëgg a tuub pour bàyyi loolu nga xam ne daana ko def, di jël alali jàmbur di leen rey. Loolu daal tiital na ko, ndax ku rey ba rey 90 nit ak juróom-ñeent, benn manqué la 100, nga tiit. Mu dikk ci borom xam-xam boo xamante ni nag dafa dikkoon ngir ne ko dama bëgg a tuub, dama bëgg a tuub. Mu dikk ne ko lan nga def bu bëgg a tuub? Bi mu dikkee ci borom xam-xam bi ne ko man kat dama bëgg a tuub. Mu ne ko lan nga def ba bëgg a tuub? Mu ne ko man kat dama rey 190 bakkan ak juróom-ñeent, ma tiit nag ne naa ñëw nga tuub ndax Yàlla jéggal ma. Borom xam-xam boobu ne ko déedéet, jógal fii, yow ko Yàlla mënatu laa jéggal, yow sawara rek ngay dem. Waa ji toog jaaxle, mu ne ko jógal nga dem, yow mënatu dara, mënatu laa tee nga dem nga dugg sawara, dara mënta fexe nga tee nga dugg sawara. 100 nit ku ko rey, benn bakkan rek ku ko rey sawara nga jëm, yow nga rey 99. Waa ji daal di jóg taxaw fuddu, daal di génne jaaseem ne ko comme sawara rek laa jëm te fa laa jëm, kon naa la rey rek motti li muy 100. Mu daal di koy rey. Ñu tegtalaat ko beneen borom xam-xam, mu dikkaat ci borom xam-xam boobu ne ko man de dama bëgg a tuub. Mu ne ko loo def ba bëgg a tuub? Mu ne ko man kat dama rey 100 bakkan, sama xel dem ci bëgg a tuub nag ndax Yàlla jéggal ma. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, Yàlla de ku bari yërmande la, koo xamante ni ku ko tuubal mu jéggal la, waaye xam na àtte ne Yàlla nee na ku rey nit bakkan sawara rek mooy sa pay. Waaye ànd ak loolu lépp, waa ji daal di ne ko xam nga nan ngay def, da ngay génn dëkk bii nga xam ne ci nga doon defe njaaxum yi, ci nga doon rey nit ñi. Bu ko defee nga génn nga dem tuubi. Boo demee ci beneen dëkk, boo fa tuubee Yàlla mën na laa jéggal, dëkk boo xam ne defu ko fa bàkkaar. Ñu wax ne waa ji dafa jóg di dem, bi muy dem bay àgg ca dëkk ba, bëgg àgg ca dëkk ba par faatu. Nee na bi mu faatoo nag, ñu wax ne sunu boroom, ñu ne waa ji nag lan moo doon ab àtteem? Ñu ne ah, ab àtteem di ginnaaw jógoon na di tuubi, waaye àggagul woon fa mu war a tuube, kon jàpp nañ ne kon sawara la jëm. Ñeneen ñi ne déedéet, comme amoon na yéene ji di tuubi rek, mën naa am Yàlla jéggal ko. Sunu boroom ci yërmandeem mu yebal malaaka yi ne leen seetal leen ma fi mu jógee ak dëkk bi mu jëm fan la ci gën a jege, dëkk bi nga xam ne fi la doon defe lu bon li di ko génn ak dëkk bi mu jëm ngir tuube fa. Bi nu xoolee, ñu xool, ñu gis ne dëkk bi mu jëm di tuubi fa la gën a jege ci dëkk bi mu jógee. Sunu boroom ne leen, nee leen ko jéggal naa ko, jéggal naa ko, ànd ak rey 100 nit yépp. Ñu wax ne ndax waa ji njëkk a tontu ak ki mujj a tontu lu tax bokkunu tontu? Ndax kii da koo gën a dégg fiq wala dafa ragal ñu rey ko, loolu moo tax mu tontu tontu bi, wala dafa gën a dégg fiq? Ñu ne waaw, dafa gën a dégg fiq moo tax, dafa gën a dégg fiq. Ndax mbir yi du àtte bu nekk da nga koy daal di jaarale, da nga naan tànjang, war ngaa xam circonstance yi àtte bi jóge ak ki ngay àtte ak béréb bi ngay àtte lan moo war a doon kii bi. Moo tax gën a déggante fiq dem na ba ci bu ñuy tànn imaam, ki gën a dégg fiq kooku la ñuy jiital. Kon nag ñu ngi wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon déglu kii bi, seeni commentaire ak seeni xalaat, ndax laaj nit buñ ko laajee daa war a tontu rek birsima lim xam, Wala war na cee wane ak ikma boo xamante ni bu tontoo, tontu ba dana mën a yéwén te kenn du ca loru wala moom du ci loru. Ndax yenn saa nga gis ko àtte ba noppi, nit ñi di ko kar naan bàyyi ko ba mu génn, fekk ne dafa amut ikmab àtte ak xam-xamab àtte boo xamante ni mën na koo fatwa wala mu daxoo ko. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di wax ne tey lii la leen gëstu bis bi indil. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.